Noo ngi sant Yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddina tukki. Mbokk yi, fan yi weesu nit ñépp ña nga jëmoon Poroxaan ngir dundal ak a fàttaliku soxna su tedd di Soxna Jaara. Fàttaliku ñu baax ñi nag, ñi ciy góor ak ñi ci jigéen ñépp, lu jaadu la. Alxuraanul karim xamal nanu ko ci béréb yu bari, waaye nag li ñu war a jublu ci fàttaliku ñu baax ñooñi, ginnaaw bu nu leen ñaanalee, fàttaliku gi dañ leen ci ñaanal ba noppi nag am ci yeneen jublu. Geneen jublu gi bu ñaan gi jàllee mooy di leen roy ak di jànge ci ñoom, jànge ci seenug dund. Yàlla loolu la wax, dafa wax ne xew-xew yi amoon ci yónnente yi buñ koy nettali ci alquran, nit ñi am xel dañ cee war a jànge, dañ cee war a jële ay bind. Mu wax ba tey moom Yàlla ci alquran di ko wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bu mu ko tuddalee ay yonente yu bari, mu ne ko ñoo ñii ñooy ñi Yàlla jubal, kon na nga roy ci seenu njub. Kon ñu baax ñi buñ fi jaaree ba jàll, danoo war a di leen fàttaliku, waaye fàttaliku lañ cey war a jublu mooy ngir mën leen a roy, mën a jaar fañ jaaroon. Maam Jaara nag kuñ mën a roy la, royukaay la. Royukaay la ci digganteem ak boroomam, royukaay la ci digganteem ak boroom këram, royukaay la ci digganteem ak njabootam. Loolu sëñ Basiiru mi ngi nu koy nettali ci Minanul Baaqil Qadiim, di wax ne Soxna Jaara ku am diine la woon, ku sàmm la woon. Sàmm mooy koo xam ne lépp lu muy def rek day seet ba mu wóor ko ne dëppoo nag la Yàlla bëgg, lépp lu mu am sikki sàkk rek mu sori ko. Ku bari woon lu muy julli la ak lu muy woor ak lu muy sarxe. Ku bàyyee woon boppam boroomam la. Ku daan def li ko war la ci diineem digganteem ak boroomam, daan def li ko war ci diineem digganteem ak boroom këram. Te daana yar ak njabootamit, daana leen yar ci diine akuk sell akuk laab. Daana leen nettali lu bari itam dundu ñu baax ñi ak seeni jëf ak seeni jikko. Kon loolu mooy firndeel ne yetti wàll yooyu yépp royukaay la ci digganteem ak boroomam, digganteem ak boroom këram, digganteem akuk njabootam. Royukaay la ci góor ñi, royukaay la ci jigéen ñi. Royukaayu góor ñi la, royukaayu jigéen ñi la. Xëy na nag jigéen ñi mën nañ cee ëpp wàll. Yett yooyu nag ku ci roy Maam Jaara dana bokk ci ñi gën ci nit ñi. Yett yooyu ku fexe ba roy ci Maam Jaara dana bokk ci ñi gën ci nit ñi. Luy tee mu bokk ci ñi gën ci nit ñi, ndax koo xam ne sellal na digganteem ak boroomam, jaamu gam koy jaamu mu sellal ko, rafetal digganteem ak ki mu seqal àddina, bu dee góor muy soxnaam, bu dee jigéen muy boroom këram, rafetal itam yar bu mu yar ak njabootam. Loolu ku ko def du mën a ñàkk a bokk ci ñi gën. Ndax jaamu Yàlla moom mooy li tax Yàlla sàkk nu. Ma wax ci alquran ne nit ak jinne li tax ma sàkk leen mooy ñu jaamu ma rek. Rafetal diggante nit ak kim saqal àddina, muy borom këram wala muy soxnaam it, bokk na ci liy tax nit a gën. Bu dee góor, rafetal gu muy rafetal digganteem ak soxnaam bokk na ci liy tax mu gën. Ndax yonent bi dafa wax ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay soxnaam, te man maa gën ci samay soxna. Kon loolu bokk na ci li tax moom mu gën ci nit ñi. Bu dee jigéen it, Mu gërëm loo boroom këram ci lu jaadu, mooy mu sàkku ngërëmul boroom këram ci lu jaadu, mu am ngërëmul boroom këram ci lu jaadu. Loolu bokk na ci li koy may àjjana, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne jigéen ju faatu te yóbbaale ngërëmul boroom këram day dugg àjjana. Bu dee njaboot gi it, yar leen day warugar wunu Yàlla teg, moo nu digal nu fegal sunu bopp sawara, fegal sunu njaboot itam sawara, te loolu ci ab yar lañ koy mën a defe. Donc ñaan Yàlla mu defal nu jàppandal ba nu mën a roy ci ñu baax ñi te jariñ nu itam ci ñoom. Nim ñu jariñe ci ñoom itam mooy rek ñuy jaar fa nu jaaroon. Donc ñaan Yàlla mu defal ñu àddina ko àlaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu bunt yiw yi, soob nu ci ak njub, mottali sunuy mébét, defal nu fanu gudd ak wér ak mujj rafet.